Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, ñu naaw leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk seen di nuyu mbokk yi ma fekk si buntu kër gi yëpp, maa leen ziar, sëñ Babacar Mbaye ak sëñ Mame Fou Diop, sëñ Daouda, maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar. Donc tey la dimanche le 2 novembre, mën nañ wax ñoo si dimanche le 2 novembre 2025. Fi ñu commencé information yi mooy que ni ñoom waa force rapide yu Soudan yi, ginnaaw bi ñu leen tegee pression, ginnaaw bi ñu jotee pression internationale bi, ñoom xam leen na ni jàpp nañ ki nga xamante ne ni moom moo doon rey civil yi, ñu koy woowee Abu Lulu. Nee na Abu Lulu mooy principal suspect bi nga xamante moo doon rey civil yi nekk biir Al-Fasher ak Darfour. Donc Abu Lulu moom ngeen di gis noonu, mu nekk ci kanam. Neenu moom ci force rapide yi la bokk, rey na lu tolloo ko 2000 civil, mais nee na amaana sax mën na ëpp 2000 civil ndax li ñu rey dafa bëri. Waaw, ñoom waa force rapide yi nag neen li tax ñu arrêté ko mooy que ni pression bi nga xamante ni international bi teg nañ leen ko. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Donc outil Yémen yi, ñoom dañu xam ne ni waa Émirats, bu fekkee ni Soudan massacre ya fay am bu arrêté wul, ñoom dinañu frappé seen capitale bi, seen principale ville bu Qatar. Bu fekkee waa Émirats, bu fekkee ni waa force rapide yi arrêté wuñu seen génocide yi ñuy def biir Soudan, ñoom dinañu frappé Burj Khalifa, mooy seen étage bi gën a gudd, ñoom waa Émirats arabes unis. Neen bu fekkee ni force rapide yi arrêté wuñu di frappe di génocide bi nga xam ne ñoo koy def biir Soudan aussi tamit, loolu na te neenu ñoom waa outil yi neenu Émirats loolu lu nga xamante mi ngi koy amal biir Soudan, dara warulu ko lu dul di sàcc seeni ressources naturelles. Neen loolu rek moom moo ko waral. Donc neen nag nanu arrêté force rapide yi, nanu arrêté génocide bi ñuy def biir Émirats arabes unis, wala rek ñoom ñu def seen ay bombardement biir ville bu Émirats. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Ñoom Ukraine doon xam ne ni yàq nañu lu tolloo ko, bu ñu sukkandikoo ci chef bu SBU, moom mi nga xamante moom mooy jiite service sécurité bu Ukraine, ñu naan que Vasyl Maliuk, dafa confirmer ni ñoom waa Ukraine yàq nañ lu tolloo ko trois Oreshnik en 2023. Donc nee na ñoom ñoo ngi ko yàq ci ba seen si site yi Russie doon essai Oreshnik bi, fa lañ ko yàq. Donc neenu site bi nag mi ngi nekkoon ci côté Kostin, mais Ukraine amul, Ukraine dafa décider maanaam informé wu ko woon en 2023, mais actuellement nii la commencé di wax pour wane ni daal ñoom am nañ ay résultats. Donc si jamono te malgré que ñoom Ukraine li ñu wax noonu, amul benn preuve boo xamante ni publier nañ ko, que ni publier nañ ko di wane ni yàq nañu missile Russie bu bees bi ñu naan Oreshnik. Te Russie mu ngi koy utiliser c'est la première fois biir Ukraine fin 2024, te ñoom neenu 2023 ñoom yàq nañ lu tolloo ko trois missiles Oreshnik bi. Te actuellement nii missile bi Russie mi ngi koy commencé di produire. Mais daal ñoom Ukraine loolu la ñu xamle, mais journal bi li mu xamle mooy que ni amul benn preuve boo xamante ni ñoom ukrainiens yi génnee nañ ko di wane ni daal yàq nañ ko.
Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International, Trump dafa menacé waa Nigéria ni Nigéria nanu ne Nigéria nanu wax si li nga xamante moo xew seen réew mi, muy chrétiens yi nga xamante ni ñoo ngi leen di rey. Ñoom waa États-Unis ne loolu duñ ko toloore mukk, chrétiens yi nga xam ñoo ngi leen di rey biir Nigéria. Ba tax na nee na gouvernement bu Nigéria na réagir nu mu gën a gaaw, jàppale leen, sinon ñoom dinañ ñëw parti, maanaam def intervenir militairement bu fekkee ni Nigéria defaru, bu fekkee ni Nigéria daal deful li ko war si chrétiens yooyu yi ne yooyu nga xam ñoo ngi Nigéria te leen di fitnal. Donc chrétiens yi nekk biir Nigéria nag, terroristes yi, terroristes islamistes yi, ñoom ñoo leen di fitnaal, di leen faat faat yu ñaaw, ndaxte comme li mu nekk ay chrétiens yooyu, ñoom leen bëgg mooy jël leen di leen tubloo si par force. Donc Donald Trump nee na loolu nag bu arrêté wul, dana wax ministre, dana jox ndigal ministre de la guerre bu États-Unis mu préparé def éventuelle intervention bu fekkee ni attaques yi, bu fekkee ni maanaam attaques yi nit ñi attaque chrétiens yi nekk biir Nigéria arrêté wul. Donc fi ñu koy jeexalee ba suba incha Allah, ndax réseau bi dafa dese normal, moo tax may ndax mu yeex, moo tax dafa yeex nii. Donc fi ñu koy jeexalee mooy position combattant ukrainien yi bi nekk biir Soumy mi ngi en feu, ndax ñoom actuellement nii li waral xeex bi tàng foofu mooy que Russie dafa gën a taral artillerie yi mu leen di door ak ay drone. Donc situation bi nekk Pokrovsk nag, nee na point de vue benn soldat bu force armée bu Ukraine dafa xam ne ni daal tiir yi mi ngi gën a doy waar, mi ngi gën a maanaam daal tiir yi ak bombardement yi Russie yi daf ko gën a taral. Nee na lu jafe la pour nga yëkkati sa bopp, pour nga yëkkati sa bopp sax lu jafe la di xool ak yooyu. Donc loolu la ñu xamle ñoom combattant ukrainien yoo xamante ñoo nekk côté boobu. Donc Pokrovsk nag, troupe Russie yi, loolu mi nga am ginnaaw bi troupe Russie yi duggee ci biir ville bu Pokrovsk, si la xeex bi gën a tàng biir Pokrovsk, ndaxte actuellement ni ñoo ngi ci biir ville bi di xeex, ñoom soldats ukrainiens yi ak yu Russie yi. Donc mbokk yi, xam naa fii la leen di tàggoo, di leen wax ni yal na Yàlla may fanaan jàmm bu suba ak jàmm incha Allah. Ginnaaw bi ma jaajëfalee sëñ Sam ak sëñ Saliou Thioub ak sëñ Seydina Dieye ak sëñ Daouda, maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Bëggoon naa gën a yaatal, mais bi daal moo xaw a desee neex. Donc suba incha Allah, su ma xëyee rek incha Allah dinaa gën a yaatal information yi. Ba suba incha Allah ñëwaat yéen si yeneen information, di wax ni jàmm jàmm, yal na Yàlla sama suba jàmm incha Allah.
Xanaa kon moom ku mu wutu kooku militaire loon jawrin Moustapha. Xanaa kon kii moom ku mu wutu moom kooku dafa defoon coup d'état nekk militaire wala man daal sunu militaire bu mu sol jaaxal na ma ci daal. Waaw Moustapha, dëkk bi dama xam naa man découvrir ma ko quoi, mais manifestation yi nii moom li siy feeñ nii dëkk bi rafet na quoi. Lu ma si gis nii niru ma dëkk bi rafet na quoi. Xaw ma capital bi la xaw ma, mais en tout cas milieu bu rafet la ñuy wane et puis yaatu, am espace set. Waaw, loolu nga si mën a jàngatee quoi. Waaw, niru na ma dëkk bi waa ji la gën a ndax tey boo xoolee tey Cameroun di nga xam ne dëkk bi moo gën a rafet Cameroun. Waaw, ñoom tey bañ a dugg si, tey ñu bañ a dugg si kii détails yi nii, def attention dem ba bañ yàq seen dëkk bi nii yi neexul de. Man dafay ni Soudan gee def ni moo tax man wax dëgg Yàlla Afrique coup d'état moom am ragal sax dëkk bu ko def. Soudan gee lu ñu daj wax dëgg Yàlla man moo tax ma ragal sax coup d'état, ndax ñee coup d'état moo leen yóbbee li leen dal nii yëpp. Mali gi tamit coup d'état moo leen yóbbee li leen dal lépp. Waaw, lu may ñaan kay li dal Mali moom Yàlla na fa yem te jeex fa takk, bañ a raam ba ay Burkina ak Niger, jeex si Afrique yëpp sax lay ñaan seen borom.
Waaw, sama gaay yi, ziar naa leen, maa ngi ziar gaay yëpp, leen jox seen wàccuwaay. Maanaam Afrique benn problème la am, muy problème élection. Coow yi am Afrique yëpp, maay jiite wala yow yaa war a jiite. Xeex bu Afrique boo jigéen ñi doo gis leneen.
Njiit. Waaye comme que joxoon nan la nguur gi, man mënu nga élection nga ne yaa gañe, xëy nit ñi commencé wàcc ci mbedd mi, nga bëgg jee rey lu ma 700 personnes ci 4 jours, parce que la fa Tanzanie la fa dem man 700 personnes ci 4 jours. Xaw ma nag, waaye élection bu dee yow nit ñi yow lañ àndal, nga bëgg ni gañe ko ay 80 wala ay 60%, mbooloo di wàcc ci ville yi di manifester. Ah, élection yi xaw naa doy waar trop. Man koy élection moom xaw naa doy waar moom, waaw. Mais daal Afrique daal xam naa problème mu nguur daal sonal na moom. Nguur sonal na. Dangay gis koo xamante ni bu bàyyi woon nguur ga dem, lu ma 200,000 nit day faatu, duñ faatu, waaye day mooy ja nguur ga ay nit faatu ca, mu soog a bàyyi nguur ga. Waaw, daanaka di nga seen kenn nit sabab lu moor dee lu mat 200,000 nit wala 300,000 nit, te kenn nit dong koy sabab. Waaw, nga def lii bëgg te nguur dong koy war àdduna, waaye du leneen. Afrique daal mi ngi nii rek, ndax ndaw si wax nañ ni opposant bi yëpp la jàpp tëj avant muy dem élection, jàpp opposant yëpp tëj. Réew Afrique yëpp noonu lañuy def léegi, mooy si opposant yi nga xam ne jàpp nga ni ñi boo demee ñoom ñu defal la ñu gañe la, nga jàpp leen tëj, accusé leen trahison, lu ne nga accusé leen ko. Gis nga Côte d'Ivoire gi, Alassane Ouattara avant muy dem élection xool na gaa yi ko mën a sonal, jàpp tëj. Suñu réew mi amoon na fi, gis nañ élection yi avant ñuy dem am na ñun jàpp ne ràpp ci kaso. Lépp mooy bu ñu demee élection ma gañe, xool ñi nga xam ne ñi jàpp ne lan lay war a mën a sonal ci élection yi, nga jàpp leen tëj. Nga dem Égypte, Al-Sisi avant muy dem élection xool na gaa yi ko mën a sonal ñëpp, jàpp ñi tëj, ñenn ñi daw génn réew mi. Tchad dibi boobu nag avant muy dem élection rey na ñi, jàpp ñi, ñi daw génn réew mi. Waaw, muy lu doy waar ci biir Afrique, te réew yëpp Afrique pays baree bari noonu la ñuy def. Waaw, saa su ne élection rek nga jàpp ñi tëj. Nga dem Éthiopie, Abiy Ahmed ba fa nekkoon wala dem élection naan Covid 19, Covid 19, guerre ba fa amoon daanaka ci xeeti foofu la départ bay junni junni yi faatu ci. Boo ko doon lim du jeex, boo ko doon lim du jeex. Réew mu ne rek waroo jiitu, maa war a jiitu ak sax ci nguur gi moo fa indi guerre, ay mbooloo yu baree bari faatu. Ba ci Soudan yi nit ñi fi faatu yëpp bëgg a jiite, waroo jiite, maa jiite, moo indi xeex. Te boo dee xool ñaari nit dong koy def, ci ña koy def nag dinañ dem ba ay 80 at wala 70 ans, nga xam ne ñoom seen dund bu doon ñetti cër la, ñaari moom dem na, benn dong leen fi dese. Waaye du tee bala ñuy dem nañ yóbbaale bakke ñu baree bari ñu faatu ci réew mi, yàq réew mi. Ndax Senghor da doon wax naan benn bisub guerre 15 ans réparé, benn bis bu nit guerre rek 15 ans nga koy réparé. Kon guerre amul benn njariñ, yàq sam réew ngay def. Amérique fi mu toll nii nungut am gi ab guerre ci wetu réew. Doo gaaw a dégg Amérique guerre na ci wetu réew nga benn laa da koy napp rek, parce que xam ne boo guerre sa wetum réew, conséquence day feeñ sam réew. Siin gi Amérique bëgg naa song Corée du Nord ba taay, waaye Siin dafa bañ, ndax ñoom ñaar dañoo am frontière, te guerre ba amee sa territoire rek dina am ay répercussions sa sam réew. Moo tax guerre baaxul.
Waaleykum wa rahmatulah. Yéen waa groupe info, maa ngi leen di saare, di saare sëñ Mbodj, maa ngi leen di saare, di saare sëñ Samba Mbacke nekk si bopp bi, di leen baal wax yéen ñëpp. Macha Allah, Mbodj, xibaar yi sëñ Moustapha, xibaar yi am na solo lool. Yal na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, defal leen sax dara ni. Mbodj, man de turu Yàlla laay dundee, man moom ayu ma si affaire yi moom, turu Yàlla daal laay dundee moom. Affaire yi moom ayu ma si. Man kay des fois sax damay nekk si koor geeg yooyu, ay affaire yooyu moom nañ ko bàyyi ak faaleen yeeg jengeen yeeg jaañeen yi. Ñu ngi lay saare bu baax. Am na laaj mooy profité laajaale ko waa Maduro, Nicolas Maduro moo ngay wax noonu fële te ay Américains yi war koo attaqué. Laa lay laaj moom dëkk yi frontière ak moom, ndax moom ànd nañu ak moom wala déet? Man loolu lay laaj pour bu ko Amérique attaqué, parce que loolu moom jot a wax, ñëpp xam nañ ne intérêt américain yi fu ñuy dugg seen intérêt moo fi lu ñu la mën a jabul sa yàq sa der sosal la danañ ko def ndax pétrole boobu. Ba pare nag Occident yi ànd see moom ñu ngi ne pat nag fi mu toll nii. Te nii bu ko ba ko Russie dee def Ukraine avant muy dal si kaw, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ubbi seen télé yi ak di takk rajo yi. Mais fi mu toll xam ne Amérique ni muy tànk yi mu jaar ni du yoon, bala maa di Nations Unies génn di naqarloog di ñaawlu, te duñ def benn effort duñ ko def. Bu reyee 60 personnes rey leen kay, c'est pas normal, dañ ko war a daan teg ko si yoon, mais duñ ko def. Fi la ñuy xool nag ba mu dal si kawam, waaye dara. Fi mu toll nii dañu toll si àdduna boo xamante ni moom man damay jàpp ne fi mu toll nii dafa mel ne léeg-léeg ni ñu koy waxeeti affaire ba comme documentaire yi ngay seetaan si àll bi rek. Waaw, njaay àll yi ak gaynde, ku mën sa morom dóor rek. Man daal waa jàpp ne foofu lañ toll, fa lañ jëmaat. Xam naa nag àdduna bi dana toll jamono boo xam ne danañ ko réglé waat, tegaat ko si yoon. Jàpp naa ne mënul ñàkk daal. Man daal jàpp naa ne ñaanuñu ko Yàlla, mais gëm naa ne il faut laalante am moom.
Parce que lii di xew mooy xewoon bu njëkk rek bañ taxawal fi ay Nations Unies, lii di xew nii moo xewoon rek, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe SCM Info ñi lay nuyu di leen siyaar, di nuyu waa groupe bi yëpp, di nuyu Mahmoud ñu fekk si bunt bi ak waa ñun ñëpp daal, béyuñ kenn. Waaye xam naa ne daal dafa mel ni am nag njaaxle gu rëy rëy goo xam ne man am naa ko, te jàpp naa ne bëri na si àdduna bi ñoo xam ne am nañ ko, parce que guerre Palestine bi mooy Hamas ak Israël, jàppoon na ne ñaawteef bu ko gën a mag mënul tudd am ci àdduna bi. Bañ na ko man dama daan toog naan bis bu jeexee xam naa ne damay arrêté di bàyyi xel yenn yi daal, parce que yenn dalay sonal, parce que da ngay toog sa xel di si nekk mu metti la, nga gis ay ñaawteef te doo si mën dara. Depuis barki démb ba léegi, fan yii si gannaaw sax amoon naa jàmm, parce que yooyu yëpp gisatuma ko woon, mais depuis barki démb ba léegi damaa gis ñaawteef yoo xam ne musuma ko gis si àdduna, si diggante ñaari mbaam xoox yi nga xam ne ñu ngi jàppante, mu nekk diggante Ahmad Fatah Burhan ak Ahmad am daal duglu xaw ma duglu xaw ma nu man seen si wax dëgg yàlla ñoom waroon nañu rus sax tudd Mohamed, ñoom ñaar ñëpp seen tur Mohamed lañ, waaye ku si gën a yées sa morom rek nga ne kii nga xam ne mooy Ahmad am daal daglu moom moo gën a yées ñëpp. Moom jamono jii am na benn dëkk buñ naan nuñ koy waxee sax, xaw ma El Fasir, xaw ma dëkk bi mu ngi tudd El Fasher. El Fasher googu nag jamono jii force rapide soutien yi ña ngi fay def ñaawteef gu jéggi dayoo goo xam ne foo ko takk passé na ko. Man am na ay vidéo yoo xam ne gannaaw bu groupe bi dafa am ñoo xam ne dañoo sensible, moo tax bëgguma ko fee dugal, waaye façon ñaawteef goo xalaat rek man nga ne jamono ji ma ngi fay am ay nit ñoo xam ne lépp loo xalaat si mettital wala toroxal nit, façon reen bu ñaaw, day mel ni ñoom dañuy jéem a sax jàng si bakkani nit ñi pour ni ñu mënee def rey bu ñaaw. Mu nekk loo xam ne nag moom doo mën a wax ne africain yi la, doo mën a wax ne tubaab yi la, doo mën a wax ne arabe yi la, parce que ñëpp ñoom seen loxo ngi si biir.
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaare bu baax, waaye maa ngi siyaare suñu Xaadim, di siyaare Yusufa, di siyaare Babacar, yow moom mu fa fekk ci bunt bi, di siyaare ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Babacar, ah lii di képp ku koy seetaan di ko gis, da nga xam ne li fi xew Soudan, la fa xew moo gën a metti la xew Palestine. Leen wu ñaaw ni gis nañ ko Palestine, waaye wii moom li ñuy moom ni ñuy defante moom dafa ñaaw, ndax ñoom dañuy julliti kese jàpp sa moroom jullit. Bëkk de maa ngi seetaan ci benn vidéo ñetti xale, ay magi keroog, ñetti xale nga dem gasam pax suul leen ñuy dund, seen ndey taxaw, nga jàpp seen ndey yéese ko, takk buñ ci baat bi mu joowaanu, ñoom ñëpp noonu leen reye. Lii ku ko man nga ne jullit nga, waxuma sax nga ne jullit, waaye ngay doomu aadama rek, man façon yu ñaaw yi nga def ko rek, man dafa naa nekkatoon ni man dafa mel ne ay ñoom daal jikkoy mala lañu yor fi mu nekk nii. Moom xam naa ne saytaane dugg na leen dëgg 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 dëgg, ak li nga xam ne moom la sunu borom wax ci rey bakkan doomu aadama, sax moroom doom jaam nga rey ko, doomu aadama rek bu mën a doon nga rey ko rek, bakkan boobu la ca yàlla wax. Xanaa ñoom dañ ko jàngul ci alxuraan. Bakkanu doomu aadama ni mu foore ak ni fa ko yàlla teg, koo xam yéen a bokk menn réew, ngeen di ay julit, ngay jàpp sa mbokki julit di leen rey rey mu ñaaw wi. Xool kii ci vidéo bi rek nga xam ne da ngay yeew loxo yi rek mu defee ñu suul ko noonu te deewul, defu dara. Ñan fa suul te deewuñu, kenn xamul nu mu toll. Kuy dund ñu gasam pax suul la. Ah, ay xale ndaw ngay rey seen yaay, rey seen papa, rey ñëpp, ñu leen xool nga di leen faat faat yi gën a ñaaw, faate métital yoo xam ni moom da yow fetaloo defoo dara lu métital ba mu dee. Dara gënu koo bon, dara dara. Adduna mépp di ko seetaan. Lu tax adduna mépp, Afrique kenn waxut, kenn déggoo menn réew mi jullit mu ci wax. Fan yii moom Soudan tàng na de, la fa xew moom yéeme na trop trop, kenn mënu koo seetaan.
Babacar, maa ngi lay ziare. Naka yi tey, mbaa ngi jàmm? Alhamdulilah.
Moom kay sëñ bi, man sëñ bi kay lii ñi mu yëm bari na. Man de defoon naa ne moom, man ay jamono maa ngi daan dégg sax ci jamono ñu daa wax naan diggante bi Sénégal ak Mauritanie daan seen kii yooyu noonu sax, maanaam naari dañ daan jël ak nit takk fi gileem bi, takk gileem bi, dàq mu dem ak yooyu. Waaye yooyu moom man ndax d'accord naa ne maanaam man li ma gis nii moom d'accord naa ne loolu naar ñeme na ko quoi, parce que man damaa xam ne man yenn jëf ju ñaaw ji nu ko nit mën a defee nit, man jaaxal na ma quoi. Man te ñoom fekkoon dañ leen tooñ sax nga ne waaw, mais ñoom fekkoon ne dañoo jàpp soldaar yi comme seen moromi soldaar yi, maanaam di ko def noonu comme nga ne waaw, nga ne ah ñoom kat ñooy xeex seen biir. Mais civil boo xamante yow kii defu la dara dara dara, seqoog moom dara, muy sa mbokk, di sa deret, di sa lépp. Non, man am na yoo xam ne man d'accord ma ne tubaab yi wala, parce que tubaab yi gaa ñoom mën nañ leen influencer, leen def yëpp quoi. Mais nit man noo mën a yow tey noo mën a nekkee nit nga nekk ci réew mi, doon doomi réew mi, tey ñu jël dara, maanaam ñu jël, maanaam tey ñu jël la ngay xeex di jàppaat sa askan, maanaam di leen dundal, di leen bundu xotaal ngeen di bundu xotaal ngeen di leen torturer ngeen torturer liggéey. Man loolu moo ma yëm daal. Maanaam man doomu aadama daal damay jàpp ne est-ce que doomu aadama yi am nañ ñoo xam am nañ xol, parce que man dafa am yoo xam ne vidéo bi man pour man mënu ma ko xool egg quoi. Man mënu ma ko xool mu egg bi mu commencé rek damaa sappe muy loolu noonu. Mais sëñ bi lii yéeme na, yéeme na. Te nag yégal naa la yaar de, sëñ bi yi bu dee bari nii de, sëñ bi suñu borom dana réagir de, suñu borom dana réagir de, parce que sëñ bi lii yéeme na de.
Xam naa ñoom nag ñoom ñaar ñoo yem, parce que ñoom ñaar ñëpp ay bandi lañ. Ñu bëri sax dañuy juum jàpp ne Mohamed Hamdan Daglo moo tooñ, mais ñoom ñaar ay xarit lañu woon, ñoom ñoo àndoon coup d'état. Ñu dem ba ci biir, kenn ki bëgg nax keneen, keneen ki bañ, parce que kii nga xam ne mooy kii Ahmad, nu ñu koy waxee sax, waaye maa ngi fàtte tur bi. Waaw, muy Ahmad Fatah Burhan, moom moo bëggoon a nax Ahmad, moo bëggoon nax Ahmad am daal dëglu ne ko nañ boolante suñ nguur yi, jëlal sa armée bi yu seyal ko suñu armée bi. Loolu moo leen boole. Léegi kee bañ a nangu loolu, jaral leen ñu yàq réew ma, rey nit ña, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Tubaab yi nag ñu dem ànd ak ki nga xam ne mooy, parce que tubaab bi ki gën a bon toujours la ñu ànd ak, koo gis ñu ànd ak ku ko gën a bon. Mu dem ànd ak Ahmad am daan dëglu ak émirat arabe ak yeneen réew arabe yi sax. Xëy na moom da see gën a fës parce que moom làqatuwul, moom da koy jàppale carrément. Waaye yeneen réew yi arabe yu bëri ñu ngi si ñu doon jàppale Israël yëpp, ñu ngi jàppale ki nga xam ne mooy Ahmad Hamdan Daglo, parce que ñoom daanaka ay franc-maçon lañ daal, ñu ngi yoot yi ñoo bokk ay kii, ay yitte, ay yéene. Ñoom nu bakkan yi gën a tuuroo, dafa mel ni loolu mooy suuxat seen nguur wala boog seen bëgg-bëgg. Moo tax ñoom ñëpp ñoo bokk benn camp. Moo tax boo gisee tubaab bi doo dégg mukk ñu ñaawlu ko wala ñu di ko. Boo gisee sax Facebook bi dañ koy wane vidéo yi ni ñu rey nit ñi yëpp. Xam nga bu doon Palestine bi doon nañ masque affaire yi di ko supprimer parce que Israël bëggutoon ñu wane yu noonu, mais lii dañ koy wane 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 façon wane boo xam ne dafa mel dañoo bëgg nit ñi gis ñaawteef yi. Léegi nag comme li amoon Mali mooy ñu doon wax allahu akbar allahu akbar, ñee tamit daanaka wenn xeet wi la rek. Léegi loolu lañ commencé bu ñu rey nit ñi naan allahu akbar allahu akbar nangam nangam di wax seeni ñaawteef. Mu nekk loo xam ne daal dëgg-dëgg jullit ñi ñoo ci am gàcce ak africains yi. Toujours tubaab bi dañ leen di manipuler, di leen jaxase, ñuy reyante seen biir. Moo tax Yàlla ñu Yàlla yërëm daal. Xam naa ñun africains yi ñi ngi sant Yàlla bu baax sax. Li naan bopp bu rëy tey metti, bopp bu ndaw te am jàmm ko gën, te sedd moo ko gën. Parce que Senghor mën nañ koo jaajëfal, ñu bari doon nañ ko xas ak saboté, mooy Sénégal gi nga xam ne dagg na ko ba mu ndaw. Xaj na loolu moo ñu indil jàmm tey. Bu fekkoon tey ñoo Mali benn lañ, wala Afrique de l'Ouest bëri na réew yoo xam ne tubaab bi sax ñoo ko séparé, mais bu fekkoon tey benn réew la, kon mën naa am lee dal ñee ñu nit mu di ñu dal. Waaye gannaaw ba Yàlla taaye nañ suñu réew mi ba nga xam ne mën nañ ko sécuriser, réew mu tëjul encore. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla continuer duñu mësal. Waaye wax dëgg Yàlla, jamono ji man li may gis mosuma koo gis moom juddoo ba léegi si ay ñaawteef ak ay jëf yi mbaam àll. Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. Ah moom.
Ngay waxuma la jullit gi, waaye nit ku ñuul ak nit ku ñuul, imagine nit ku ñuul yi di def ñaawteef yi nit ku ñuul moroomam nit ku ñuulam. Bu fekkoon ne sax ay tubaab ñoo ñëw jaay ñu doole dañu ko def, wala ay naar nga mën a wax, waaye nit ku ñuul comme nit ku ñuul mooy def moroomam façon ñaawteef yi nii. Te li gën a garaaw nag mooy dëkk bi ma la doon wax, bi ma doon wax léegi, mooy El Fasher. La fa am li tax mu gën a doy waar mooy affaire xeet la. Maanaam ñi nga xam ne ñoo yor ngànnaay yi, buñ demee si fu ñu mën di dem gis ay civil, buñ bokkut ak xeet rek dañ leen a rey. Man gis naa boo xam ne daanaka mën na 200 personnes ñu gasandoo am pax dugal leen si. Du pax muñ ko sax, waaye saaru ñaari montagne yi dendee lañ, ñu dugal leen si di leen suul, parce que ñoom dañoo bokkuñu ñoom aw xeet. Parce que affaire xeet jamono ji moo fa dugg, moo tax affaire bi gën a garaaw.
Waaw Babacar, li nga wax de yenu na maanaam, ndax lii boo ko seetaanee xool ko dëgg-dëgg dafay mel ne mbirum franc-maçon mi ngi ci biir, parce que ñi koy def ñi am na ñu nekk seen ginnaaw, ñi leen di financer ci wàllu alal, ci wàllu arme, di leen ko jox, ne ci seen ginnaaw ba noppi ne pat pateeral. Ñooñu am nañ ci bàkkaar yu rëy rëy rëy. Ñooñu nag daanaka boo ko seetee franc-maçon yi ñoo cëpp. Lii moom franc-maçon moom loolu la bëgg moom. Franc-maçon moom lu mu gën a ñaawe rek ñoom moo leen gën a moom. Te ñoom mu sañoon nag loolu day law ci àdduna bi yëpp, parce que fi mu nekk nii ku jullit rek war ngaa tiit, kuy ab musulman foo nekk war ngaa tiit. Lii nga teg sa bët nga bàyyi ko xel ca xam ne mën naa dem fu ne, ndax occidentaux yeeg ñoom ñëpp dañoo ànd ci plan bi. Fi mu toll nii jullit rek boo ko xoolee ñoom ñoo am problème bi, parce que gis ba histoire yi commencé ba nga ni si at yi yëpp déggoo menn réewum chrétien moo xam ne nii dañ ne réew moom ay chrétien fa dëkk, ah nga gis leen ñu leen di toroxal, di leen def nii, di leen faat. Loolu gisoo ko fenn, ci réew musulman rek la ñuy def nii. Ñoom ñaar ñooñu bu fekkee dañoo àndoon boole seen lépp, boole seen doole, tubaab yi ñooy dem ba xaajale leen, kenn ku ñu am ko foofar ak ñenn ci arab yi ñoo xam ne nii baaxuñ, daanaka ñoom ñoo franc-maçon ñoo yem. Dégg nga, ñooñu ñëpp ay noonu lislaam lañ. Bari ñoo xam dañuy mbubboo lislaam rek di ko woote, waaye duñ ay jullit, ay saay-saay dëgg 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 lañ. Man daal jamono bi ni ma ko gisee nii fi mu ne nii, dama yaakaar ne àdduna daal dañoo ne ci cat la fi mu toll. Dama yaakaar ne àdduna bi bëgg a jeex rek, yaakaar naa ne ndax axru samaan lan toll daal. Yaakaar naa ne at mu ñu day gën a yées morom ji ci ay ñaawteef. Yal nañu Yàlla sàmm rek, sàmm suñu réewum Sénégal mi, defal ñu jàmm ba sàmm réew yi ko wër yëpp, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, xeex bi kay moom ethnie la ko. Waaw, xeex bi moom xeexu ethnie la moom, daanaka moom ñaari xeet yu bokkul la. Waaw, loolu moo tax mu metti. Ñaari xeet yi kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg a faagagal sa morom jële ko ci réew ma. Loolu moo tax histoire bi metti. Waaye nag wii ren day àdduna du ko jarul, alal jaru ko, lenn àdduna jaru ko, lenn lenn lenn. War nañoo xalaat seen borom, xalaat ni yàgg yàgg dañuy dee. Li ñaaw na trop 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 trop, nit di ko def. Ñii dañoo nar a al ko rek, ñii alkande topp na leen.
Siyaar nañu waa groupe bépp, doon jox seen wàccuwaay. Ah, moom kay mbir yi kay da ngay dem ba da nga ciy bëgg a maandu sax wallahi, waaye comme li nga wax rek da ngay gisaat leneen lu ko piraat. Man damaa jàpp ne maanaam est-ce que vidéo yi génne nii bëgg gaay concentré wu ji ba fàtte waa Gaza, est-ce que bëgguñ loolu nga yaakaar? Mais Gaza lañ fay def fi mu toll nii maam am na ci yoo xam ne dañ ko wane wut quoi, mais yu gën a pire yi dafay am, yu gën a pire yi dafay am. Adduna bi nag damaa jàpp ne tant que mi ngi doxee nii, est-ce que jàmm dina gaa am ci àdduna bi doxee nii? Ah, jàmm du am, parce que xale jigéen màgget ngay toroxal te rey ci ku la deful dara, ndeysaan. Moo tax buuri àdduna yi war nañu xoolal seen bopp bu baax a baax a baax. Heure ñoom, heure bu ñu amee jafe-jafe seen biir, ñoom ñiti àdduna yi ndeysaan, ñi ci seen yoon nekkul rek ñoo ci loro, peuple bi rek ñooy am problème. Moo tax war nañu bàyyi xel lu bari, billahi wallahi. Man àdduna maa day waaj a tukki sax benn yoon. Est-ce que àdduna bi nekkul di waaj a tukki? Parce que front yi tàkk bëri na, bëri na trop, billahi.
Waaw, suñu Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Non, mbiri kay moom jéggi na dayo, mais nag tubaab yi moom kenn mënu leen see génne, parce que nag ñoom dañ fa am intérêt, parce que ñoom toujours fu ressource am rek nuñ ko mën a jaxasee, parce que réew mu nekk day am ay traître, day am ñoo xam ne ay traître lañ, ñoom gëmuñ dara. Boo leen formé joxe leen ngànnaay rek pare nañ pour rey seen baay ak seen yaay sax, parce que.
Waxuma la dara, mais comme li nga wax, bu fekkoon ne sax militaires yi lañ rey ñu ngi xeex rek, waaye ay civil yoo xam ne nga fekk leen ci marché di tiire rek, gëm rek di tiire, jël ay xale yu ndaw yoo xam ne ay 13 ans, 11 ans, 12 ans, comme la xewoon Libéria jamono ji moo fa am. Jigéen ñi ñu di leen violer, di leen filma. Man gis naa ñaari vidéo yoo xam ne ay jigéen ñu leen di violer carrément, di ko filma, di leen rey. Même xale yu ndaw yoo xam ne dañuy nàmp sax, dañ leen di tiim di leen rey. Mu nekk loo xam ne te man ba léegi dégguma kenn wax ci dara daal. Man daal franchement loolu, mais nag parfois da ngay wax ne ay mbaam àll lañ ñoom ñaar. Am ñoom ñaar bu fekkoon ne sax ñoom ñu ngi wàcc ci terrain bi di xeex, bu boobaa nga mën a wax. Waaye boo demee ñoom fa nga nekk, fañ nekk, mbir yi daal daanaka loo bëgg a wax rek xeeb ko. Xam naa daal man danaa bàyyi daal di leen seetaan ndax ma am jàmm, parce que lii sa xol day tàng, ngay mer te doo si man dara. Dëgg-dëgg africain yi wala arabe yi ñoo yem rek, parce que tubaab yi ñoom ñu ngi fa nekk seen jàmm, di jël seen pétrole ak seen or, seen jamaa yi di noosaka, ñoom ñi nekk fii di reyante. Boo xoolee mooy nariya bi bu fi tàkkee bu ëllëg Afrique fii dàkk tàkk. Waaw, réew tubaab yi moom doo fa dégg mukk lu mel noonu. Waaw, xañ na côté Russie ak Ukraine te xañ na li ko fa indi loolu lépp si sikk ak Moyen-Orient, sikk ak OTAN moo ko waral. OTAN moom Yàlla daa def dañu sikk moom, ñoom fépp problème am ñoom la. Boo xoolee Libye ñoo ko taal, nga dem Soudan gee ñoo ko taal, nga dem Moyen-Orient ñoo ko taal, foo dem ñoo ko taal.
Dafa am lu ma xaw a jaaxal ci Afrique, parce que man muy nit ku ñuul muy parce que naar yi daanaka africain laa la mën a tuddee rek, ndax maanaam tey fi ne yow mënoo jël tubaab tey fay ko mu nekk seen biir réew di xeex muy loolu noonu, mais africain ngay jël fay ko mu nekk ci biir réew te li nga koy fay du ko jar. Yow imaginer fi ne gars yi di xeex rek, keroog maa ngi dégg dafa mel ni si groupe bi laa dégg ko la wax, nga xëy ne maanaam tey ñii nga xëy ne maanaam ñoom ñoo nekk di xeex fi ne tey kenn ku ci am mbubb mu baax sax amul mbubb mu baax, mbubb mu baax mënoo ko am, mënoo lekk-lekk bu baax. Ah yow li nga lay fay la ban njëriñ la am, ban njëriñ la leen amal? Wala ñoom maanaam moom rey gi ñu rey di plaisir la ci ñoom quoi, maanaam loolu moom moo leen dundal. Yow sa adduna du baax, sa àllaaxira waxuñu waxaale wuñ ko. Yaa ngi dégg nga topp saw askan di rey di rey di rey. Man dama affaire loolu dama jaaxal daal, maanaam man noonu Afrique daal loolu nuñ mën a nekk daal, maanaam nga xëy ñun tey dañuy jël. Te boo imaginer xool boo daanaka boo xoolee histoire itam loolu dafa yàgg ci Afrique. Ndax boo dee xool fi ne tey tubaab yi fi daan ñëw ñëpp, ñi fi daan rey ak buur yeeg yëpp, boo xoolee seen i mbokk leen daan rey. Tubaab yi ñëw bu ñu nekk seen biir jël kenn jiital jox koy ngànnaay mu rey ay mbokkam rey lépp. Ah man daal loolu man jaaxal na ma daal, man affaire boobu jaaxal na ma lool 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 lool. Man maam daal ñu daal suñu bopp yi daal dafa mel daal xam naa xaw naa des daal. Ndax yow boo ko doon jariñoo sax mais doo ko jariñoo. Yow imagine gars yi xeex nekk ci àll bi xeex ak ñii nii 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 nga xeex maam tey ñoom militaires yooyu ñoom ñoo leen jiital fi ne tey ñoom ne seen i bureau nekk seen i soxna nekk seen i clim, ah ñoom tëdd ñu fu baax nekkuñu fu baax topp yi nit ñi di rey. Ah sa adduna du baax, sa alaxira du baax. Ñee sax lu ban ban moom seen alaxira du baax, waaye fi ne moom ña ngay xaw a nooso kës néew ne bu doon benn fan itam ne ña ngi koy dund ak seen i soxna di ko dund ak ci nekk ci ay clim. Ñee nag moom waxuma la clim mais ci àll bi lañu nekk xesaw xun mu baax sax mënuñu ko am.
Waaw si Moustapha, xam nga tubaab yi man su ma doon def estimation 90% damay jàpp ne ñoom la. Maanaam lépp luy xew si àdduna bi luy tàkk di boy seen loxo si biir. Xañ nag mën nañ ko defee façon boo xam ne en direct wala indirectement, mais seen loxo mi ngi si biir. Gis nga France tey bu demee bañ ne mooy troisième pays en or, maanaam mooy pays bi ëppale or si àdduna bi, ñetteelu pays bi ëppale or si àdduna bi, te France amul or. Loolu jar na xoolaat parce que li ko waral rek bokk na si, parce que boo xoolee ñaari général yi nga xam ne ñoo nekk Soudan, li leen boole, kii nga xam ne mooy jiite soutien force rapide yi Moom ma féete woon fa nga xam ne fa la ressources yi nekk, da daan récolter di jaay, di jëndewaat ay armes, di def si ay ñooñam. Léegi nag ki nga xam ne mooy Buraan, loolu mënu ko muñ, te xam ne loolu bu yàggee dana nangu réew ma, dana am doole. Loolu nag bokk na si li leen boole, mu ne ko da ngay jël sa arme seeyal ko si arme nationale bi. Ki nga xam ne mooy dëglu bañ, loolu moo leen jotale. Léegi yow ressources yi nga xam ne moom la dëglu daan jaay wala daglu daan jaay, ñan la ko daan jaay? Mooy tubaab bi, parce que saaru may la rek, turu jaay lay doon. Daanaka bu doonee 100 lay jar, moom 10 dërëm lañ leen koy jaayee. Léegi tubaab bi nag bu ñu demee ba xam ne seen intérêt yi menacé woon na, jar na leen réew ma tàkk, jar na leen ki leen ko daan jaay ñu jox ko dooleel ko, jox koy arme. Maanaam ñoom lépp lu am ñoom génn leen si moom du yomb. Dëgg la nag, suñu ñàkk fayda ak ñàkk bopp mu waral na ku jógee fa la ñëw lim bëgg mën ko am si ñun. Loolu moom dëgg la. Waaw, tey jii rek boo jógee woon Guinée wala Gambie nga yor xaalis, boo ñëwee léegi di jënd sénégalais di ko liggéeyloo fii si biir Sénégal, loo xam ne intéressé wul nation Sénégal. Ça veut dire que intéressé wul sénégalais yi, mais moom du xool intérêt sénégalais yi, mais intérêt bi ñu koy fay, lañ koy fay lu néew néew, moom jar na ko muy def loo xam ne mën naa yàq Sénégal. Loolu nag moom africain yi daanaka foo dem fekk ko fa. Bañ na ko ba geeru Hamas bi, gis nga Israël ñi mu jëloon si seen biir formé leen, ñuy dogale dund yeeg di rey nit ñi yeeg di boole yenn ñi nga xam ne ñoom la Israël di wër. Loolu moom foo dem fekk ko fa. Iran am na fa, France am na fa, États-Unis am na fa. Parce que nag man jàpp ma ne tubaab yi dañoo gën a gore wala dañoo gën a bëgg seen réew de, déedéet. Tubaab yi dañ ñoo c'est que néew doole moom laa la wax léegi, néew doole moom moo xaw a nekk tooñ. Boo néew doole lu nekk mën nañ la ko def loo. Tey tubaab bi bu fekkoon ne ñoo yem doole, bu ñëwee fii duñu jéem, duñu mën a fay, duñu mën a jënd, mais mën a jënd gi yëpp rek néew doole moo ko waral. Beneen bi ci des mooy tubaab yi ñoo dàq du ñaawteef. Problème mooy seen ñaawteef ñoom mën nañ ko nëbbu, làq ko ba kenn du ko teg bët. Waaye ñaawteef moom ni ko africain bi di defee ak torture yi ak ray di suul ak di def yëpp, tubaab yi ñu ngi koy def de. Waaw, Israël gee li tax yu bëri mu ko doon nëbbu. Man na gis naa ay vidéo yu bëri yoo xam ne yow yi def nañ ko sa Palestine yu ñaaw ñaaw, nit toog nga di ko fees, waaw, jël paaka mbur di ko jam nit ba mu dee. Façon ñaawteef bu nekk yow di def nañ ko. Problème mooy ñoom nag seeni mbir dañ koy nëbbu, gis ko yombul par rapport ak africain yi nga xam ne ñoom ñooy filmal seen bopp, partagé ko. Tubaab bi siiw gi moo leen si neex, parce que fii ñu ngi tudd Yàlla pour yàqaale deru l'islam, affaire yi dañ si am intérêt. Waaye tubaab yi ñoo dàq def ñaawteef. Man naa ni ma ko jàppee rek mooy suñu néew doole daal moo waral lii lépp, parce que bu ñu amoon moyen comme, parce que ñaari réew tubaab yu am doole, benn bi mënu dem sa moroomam defloo ko lii. Kan la ko mën a defloo? Mooy ku néew doole. Ku néew doole nag bëri na façon, mën nga ñàkk am alal, mën nga ñàkk am arme. Bu dee arab yi moom am nañu alal mais amuñu arme. Am nañ tamit ay jikko yu bon, ñoom moom jikko yu bon naka jekk si ñoom la nekk. Waaw, am nañu borom xam-xam yu bëri sax d'accord nañ ne li tax yonent yu bëri wàcc si ñoom mooy tegtal ne moom ñoom aw xeet wu bon lañ, wala boog ay nit ñu bon lañ. Si Moustapha, xanaa xamoo Imra moom ngay wax, Imra du si dara, Imra lantinoor la rek, maanaam waa góor tubaab yi moom la si jublu. Boo gisee Imra ay Kara, ay Qatar, ay Arabie Saoudi, lépp luñ def si àdduna maanaam waa góoru tubaab yi la ñuy déglu, moom na leen tubaab bi kontaan si ñoom rek, wala même bu leen kenn santu tamit, buñ xamee ne buñ ko defee tubaab bi lii moo neex tubaab bi rek, ñoom danañ ko def. Mais Ira kii Imra xam nga ne benn intérêt amu ko fële, waaye xam na ne intérêt tubaab yi mooy réew ma jaxasoo tàkk, wala ñu faral ki nga xam ne mooy déglu, nga xam ne dana ma jël ressources yi wanteer ko tubaab yi, ba nga xam ne mooy comme li ma la waxoon léegi rek, France amul benn fépp or si suufam. Soo demee ba mën a ëppale or si àdduna bi, bokk si ñett ñi ko ëppale, loolu da leen jar réew mu mën a taal lañ koy taal. Émirat waa góor tubaab yi tax mu dugg si de, waaye benn intérêt amu ko fa. Waaw, moom amul usine yi jaay arme, bu ñu jaay or ak yooyu tamit duñ ko jaay. Waaw, moom naka def rek pour tubaab yi kontaan.
Sëñ Moustapha, nu ngi ziar bu baax. Waaw, mais xam nga tubaab yi mënuñu leen a bañ a tudd, parce que bu fekkee yaa ngi Xool li nga xam ne mooy xew ci àdduna bi, boo ko xoolee lu ci nekk rek, boo ko toppee ba ca fin ba rek, ci tubaab bi la bàyyi ko seeni pexe, parce que da waral dara waralu ko na ressources yi fi nekk. Réew mu nekk la fa nekk, ñoom buñ ko soxlaa, ku dox ci di seen diggante ak ressources ya fa nekk, daañu la faagaagal, daañu wut ay pexe ba jële la fa, jële goo xam ne nii ci wàllu arme lay doon, boo xam ne nii ñoom daañu fexe ba loolu am te ñoom duñ ca feeñ, même buñ ci doon feeñ sax, waaye dañ ci dul feeñ. Ñoom seen bopp li ñuy def mooy ci réew mi ci boppam la ñu jënd ay nit, financé leen, ñooñu jiite arafé ba ñu jox leen arme, ñuy xeex di xeex seeni bokk. Kon loolu moom ñun ban responsable lañ ci mën a am? Ñun nit ki yow amoo doole, mënoo say kàddu mënut a dem fenn, yow ban responsable nga war a mën a jël? Ah, tubaab yi ñoom ñoo ëpp doole foofu, ëpp ñuy pexe, ëpp ñuy moyen. Li ñuy def nii tey di ko def africain yi di leen jaxase. Benn africain bu jóge woon tey fii dem Europe tey ci occidentaux yi, jéem leen a menacé, mbaa ngi leen a jaxase, mbaa nga jéem leen a jaxase, da lay rey mbaa ñu def la ci kaso bi. Boo demoon fi ni tubaab yi benn réew soxla fa dara ba bëgg leen a jaxase, mbaa nga wax ci ñoom lu dul noonu rek, ñu faat la yow wala ñu def la ci kaso bi. Bu dee africain yi nag du ko def. Tey boo ñëwee fii tey maanaam gis kenn nga xam ne tey kii tey ressources yi fi nekk ñoom moom moo tey ñu jot ci, day woo keneen ku bopp ba bon rek, nga xam ne mel na ñun africain yi, dama Yàlla baal, daal lay woo ca pet, financé la, wax ak yow, nga daal di jóg contre sa voisin yi nga nekkal, di leen def jëf ju ñaawa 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 ñaaw, moomu toog fa mu toog banque loxoom. Kon kay loolu tubaab bi moo ko def, def nay pexe yoo xam ne da nga ko dul xam rek, waaye moom lépp tubaab bi la. Loo fi gis rek dara ji tuuru, loo fi gis rek loxol tubaab yaa ngi ci biir sëñ bi. Loolu moom dafa am, moom am na bu wéree wéree wér, donte mënuñ ci dara parce que benn solution lañ ci moom. Ñun fii dañuy toog ñu ko naqarlu rek la ñuy def kay, ak di muñ ak di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci rek. Nañ Yàlla ñaan Yàlla daal pexe nasaraan yii, Yàlla musal ñu ci rek. Waaye ñoom day fépp fu ñu nekk rek, luñ fa pexe, luñ fa bëgg daañu ko am. Luñ fa bëgg ci réew mu mën a doon, ressources ya fa nekk buñ ko bëggee jël, daañu fexe ba taa réew mi. Boo xoolee Afrique li fi tàkk ci réew, kenn xamul nu mu toll, ci lépp boo ko seetee ba ca fin ba rek loxol tubaab yi jóguñu ci. Tubaab yi li ñuy def ba nag toog fee, bu leen neexee duñ jël arme, duñ jël dara, mais seeni pexe lañ yor ak seenum xaalis def li ñuy def. Yow doo mën nga cee bañ a xam ne mën nga ne ci réew mi sax réew mi tàkk te doo xam lu ko waral, te boo gëstoo ba ci biir loolu ci tubaab yi la. Loolu kay sëñ bi am na, waaye nag ñun ban solution lañ ci war am? Mënuñ ci dara, benn responsable mënuñu ko ci ñun, lu dul di ko naqarlu rek nag, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Ababakar, ñoo ngi ziar di ziar sëñ Cheikh Mbacke, ñoom sëñ Youssou, ñoom sëñ Mouhamadou Moustapha, gars yi baax yëpp ñu nekk si képp ku sa numéro nekk ci groupe bi ak fii déglu sax te sa numéro nekk ci groupe bi. Man kay saa waay ni muy xalaatee noonu xaw na maa jaaxal quoi. Maanaam tubaab yi, rawatina américain yi ak anglais ak français yi, su jàmm amee ñoom dañuy yalwaane. Waaw, loolu mooy problème. Jàmm bu amee, buñ toogoon à si àdduna bi toog un an de 10 ans guerre amul fenn.
Waaw, sëñ Mahamad wala Mamadou, macha Allah, lu wér nga wax de. Gis nga tubaab yi laay ñoom, gis nga lii di am Afrique yëpp, bu leen neexoon, Yàlla xam ne une semaine bu leen bu fekkoon neexu leen bokk problème yi di am mooy Soudan ak Mali yii, une semaine ñu jeexal ko. Am nañ moyen bi, am nañ capacité bi, mais seen intérêt moo ci nekk. Xam nga, il faut ñu xam ne Afrique amagul doole. Afrique na ko Europe ëppee woon doole, tubaab bi ni ñu ëppee woon doole suñu maam yi, bu doonoon tey 10 fois la ëppee nañu doole léegi 20 fois. Bu leen neexoon dañu ñëwaat coloniser ñu, recoloniser ñu comme avant, te duñ si man dara. Ba léegi tey lañ ko gën a man. Ku xamul na da nga yaakaar ne Afrique léegi am na doole, léegi adduna bi déedéet. Bu xanaa leen na comme ñoom niñ tàqali ko nii léegi, Russie jaar fee am ñoom faral, kee jaar fee am kum faral, mais ñoom ba léegi suñu àndaatee, bu leen neexee ñu recoloniser waat Afrique, recoloniser waat Afrique sans problème, comme avant ni mu demee woon wala nu ko gën a garaaw. Ba léegi Yàlla def na différence doole bi, tey la ñu gën a ëpp doole, ëpp ñu moyen. C'est que nag loolu boo ko calculé wul noonu, Doo comprendre. Mais tubaab yi, ah, man de lu laay jàpp moom ba xam naa lu koy dana jafe lool day ma génn ko sama bopp bi. Maanaam lii xew nii di tubaab bi dana ma xaw a jaaxal moom. Waaw, parce que gis nga réew jaxase ko dafa yomb. Da ngay xool ñaar ñi fa ëpp doole rek, nga financé kii, financé kee, ñuy mbëkkante. Loolu lu yomb la. Waaye boo demoon ci population bi, mënoo leen a jaxase. Mais ñaar ñi nga xam ne ñoo yor doole ji, boo leen jaxasee, jaxase nga réew ma. Moo tax jaxase réew jafewul de. Yow fexeel ba am ñaari saay-saay rek nga doole leen. Gis nga tubaab yi, maanaam li ñu rawee ci xam-xam nun la ñu rawee ci alal, rawee ñu ko ci doole ak ci lépp. Tey bu ñu ñëwoon bëggoon a coloniser waat Afrique, bu njëkk coono bañ si dañoo sax duutuñ ko si daj. Xam nga bu njëkk ñëwoon nañ fi di jàppante ñu nag, ñu di leen rey, ñi ñu rey si ñun, ñuy rey si ñoom. Boo xoolee ñaata xaral la ñoom Lat Joor ak buur yi fi nekkoon def ak ñoom ak si yenn réew Afrique yi avant ñu leen di coloniser, foofu lañ jaar ak ñoom. Mais ñoom tey bu ñëwaatoon di ñu coloniser, bu leen neexee dañuy defar ay produits yoo xam ne dañuy néewal suñ doole, nga xam dañuy tiim ak avion puudaruñu ba nga xam ne daanaka duutuñu am benn kàttan, nga xam ne yow toog dong di xoole ngay def wala booy dox daanaka yaay gën a oyof xob, nga xam ne duutoo am, wala sax ñu poudre boo xam ne sa xel mi day dem. Buñ ñëwee maîtriser la doog laa bàyyi. Loolu lépp am nañ possibilité def ko africain yi. Moo tax ñun moom booboo daal ñuy ñaan suñu borom rek jàmm di am. Waaye wax dëgg Yàlla, tubaab yi mënuguñ leen a bañal moom. Lépp luñ bëgg si ñoom, si ñun mën nañ ko am sans problème. Waaw, boo xoolee jamono ji sax loolu da koy wane. Boo xoolee réew yëpp ñu ngi defar ay missile di course, kenn ku ne di yokk say ngànnaay. Waaye Afrique moom gisoo Burkina ndeysaan avion bi seen waayu jënd, ñu kontaan si lool di ko bàkkoo, jënd benn avion boo xam ne xool fi àdduna toll, ñoom ñuy bàkkoo avion buñ moomal seen bopp. Ça veut dire que ñoom kon ñoom avion dañ ko daan luye.
Babacar, li nga wax ne kay sikkuwul, sikkuwul. Dëkk bi gën a ndaw ci Europe, dëkk bu ko neex ci Afrique mën naa ñëw coloniser ko te duñu ci mën dara, parce que ñun suñu problème mooy ñun wax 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 daal la ñuy jël, wax la ñuy jël def ko muy Yàlla ak yenente, jéemuñu dara ak bañante ak xeexante. Waaw, loolu nag doxalul dara. Te ñu dañoo war na teg suñu bët suñu maam ya na leen tubaab bi notoon nañ leen def. Ñun loolu la ñu waroon a jéem a dindi, mais amul kenn ku taxaw di ko dindi. Ku taxaw di ko dindi sax, ku mel ni Cheikh Anta Diop, dof la, sa waa jamono dof lañ lay jàppee. Waaw, koo gis ñun daal wax daal moom bu doon raw a gàddu wax daal, jëlal africain yi rek teg waxu rek wax wax. Waaw, ñoom ci guerre ak deret la ñuy dundee. Yàlla moo séddale te alaa yaxlama wa huwa latiful xabir googu moo wax mooy li wér. Waaw, tey imagine su fekkoon ni li nekk suñu suuf yi seen suuf yi la nekk, ñu mel nii, kon ñun fu ñu jëm? Est-ce que kon ñun kenn dinañ mën a nettali? Léeg-léeg moo tax ne dañuy ñëw taal sa dëkk mu tàkk, ñuy jël li ñu soxla. Waaw, su boobaa président bi moom du xalaat population, moom bakkan na lay xalaat. Yaa ngi jéem a defe na sa bopp, ñoom ñu nekk ci la ñu nekk. Waaw, fépp Afrique fépp ay tàkk. Waaw, fépp. Waaw, loolu nag buñ toogul xalaat ci nu ñu war a def ba mu génn ci, te comme nu àdduna bi xasee tasee nii. Te nag dafa mel ni ndimbal ñëw na, comme léegi séparation am na. Russie ngi fii, Siin ngi fii, Iran ngi fii, waa Corée ngi fii, ñee ngi fii. Fii la Afrique war na profito. Waaw, wut ay borom xam-xam def ni ñëpp. Waaw, bàyyi politique, wax ju bari ji, bañante ju bari ji. Saa waay kii lii la, kii laa la, amul benn. Gis nga man li ma gëm sax, gis nga ba diine ji boo xoolee jamono gi fi sallallahu alayhi wa sallam jugee, problème bi fi amoon yëpp yahud yi la nekk ay naaféq ci biir jullit ñi, di at di faral kii ak faral kële, ba tey loolu moo ñu topp. Waaw, bind téere da ngay jékki-jékki téere yi ñu mool téere dugal ko ci dëkk. Ah, boo ko jàngee sa ngëm-ngëm naaw, nga commencé wedde sa baay ak say maam. Xam nga ne loolu Boo ko xoolee ba xool ay yoxut, ab yoxuta ko def rek. Waaw, man de loolu laa gëm. Waaw, maam da ngay bañ nit, yow nit du la def dara sax. Li may wax rek, Sénégal, nit ki du la def dara, day lay ëppale kese nga lu tax. Waaw, la sama maam waxoon rek, dana ma waa kaw duñu dem. Ma ne ko lu tax duñ dem? Mu ne ma duñ dem, da ngay bokk nit ndey ak baay, wala ngeen bokk baay wala ndey, nga am 3000, mu am 1000, iñaan la sa junni bi. Léegi day jël junni bi yàq sa 3000 yi, du am junni, doo am 3000. Mu ma duñ dem. Waaw, gis nga yii nii fekk moo ngi suñu te gis nga maanaam li yéefar bi def mu jik ko. Man li may wax rek, li ma gëm mooy yéefar yi Yàlla leen bërët kër bërët, maanaam da leen bàyyi Yàlla, lu leen neex nañ def, da leen di xaare ëllëg. Mais ñun jullit yi, maanaam yu bon yi nekkante di ko defante mooy tax du ñu dem fenn. Bu ñu boole woon xol yi, boole xalaat yi, kenn ku nekk yéene boromam jàmm, di def jàmm, ñu jéem a développer suñu réew yi, wallaahi alxasim dañ féete kaw tubaab bi. Waaw, waaye nag loolu amul. Waaw, loolu amul. Yéenante wuñu jàmm, rawatina suñu dëkk bu ndaw bale xat, daanaka ñëpp nekk ay mbokk, mais gis la fay xew. Waaw, da ngay gis sax lu ñàkk fay ñaan na dañ ko war a rey. Nit ku sàcc xaalis, li may wax, nit ku sàcc xaalis ñu dañ ko war a rey, wala nit def dara rek ngir ne kii dañ ko war a rey. Xam nga yooyu lañ war a di ñun àdduna bi xam-xama ko yor, te ñun daanaka dañ cee yorul tous. Waaw, tous, te it dimbale wuñu tamit ñi si amal ki néew, dimbale wuñu leen tamit. Xam nga loolu day gën a metti.
Xam nga li tax Afrique mënut a bañ mooy néew doole gi nga xam ne néew nañ ko doole. Xoolal Libi. Libi amoon na doole, amoon na arme, amoon na ay soldats yu ko déggal, mais daanaka France ak wala waa OTAN yàq nañ ko ci benn un peu de temps, ay 3 mois, 4 mois, ñu yàq réew ma, parce que Kadhafi dafa bañoon bañ gu ngeen bëgg africain yi def. Kadhafi ba mu ko defee, fan la mujj? Gars yi dañ ko rey, yàq réewam. Keneen ku bañ tamit, parce que tubaab bi dafa yor ñaari mbuus, dafa am muudaake bu ànd ak suukar, beneen mbuus bi mu def fa seen ak welo. Bu la joxe muudaake mi, boo bañee mu jël seen ak welo gi. Waaw, mucc moo mënta nekk. Bu maslaa si suuf nii rafetal nga bañ, parce que dafa am benn imam boo xam ne dañ ko jàppoon, mu nekkoon si waa Mossad, nga xam ne jiite na 30 ans Iran, ci benn juma bu mag daan fa xutba, takk ay sëy. Gaa yi gëmoon ko lool, defoon ko nitu Yàlla. Fekk na si Mossad la bokk. Si géeru 12 jours bi si lañ ko jàpp. Biñ ko jàppee, biñ ko àttee sax bañ ne dañ koy rey, ki nga xam ne mooy seen guide religieux bi moo ne leen bu leen ko reygum, parce que suñ ko téyee danañ amaat yeneen information buñ ko gaaw a rey. Léegi kooku noonu dafa am benn boroom xam-xam bu si doon def ay explication di wax parfois liy waral yenn yi. Dafa wax ne àdduna bi ñaari àdduna la. Yow bi ngay gis, dafa am beneen àdduna boo xam ne gisoo ko, bu mooy réalité bi. Mi mel ni tey comme ni nga koy waxee, da naan yowmal xiyaam mooy dëgg-dëggi dund. Boo demee fa la ñuy muri lépp, lu lépp ngay xam, mais fii daanaka li nga xam bëriwul. Biir àdduna tamit dafa am lu mel noonu daf si am. Yenn saa yi nit danay def dara comme roi yi nga xam ne ñoo jiite arab yi wala ay président wala yu mel noonu, ñu leen def loo yenn, ñu koy def contre seen population wala ñu koy def contre seen bopp. Li koy waral bokk na si ay chantage yoo xam ne dañ leen koy def, soit ay film yoo xam ne dañ leen koy def, soit ñu jaxasoo ay jigéen, wala ñuy def yu ñaaw, wala ñu nekk loo xam ne dañ koy nëbbu. Loolu lépp tubaab bi dañ koy téye di leen ci chantage, di leen def loo xam ne si dutuñ ko sañ a bañ. Dañuy àgg foo xam ne lépp luñ la def loo da nga ko def. Tubaab bi dafa am loo xam ne lépp lu ñuy def ñoom dañ ko seeni maam ak maamaat dañ see toogoon xalaat ko, nan la ñuy def ba maîtriser àdduna bi, nan la ñuy def ba continuer di ilif Afrique. Ñoom dañ si dajee di si def ay waxtaan, suñ paree bind ko ay livre, seeni sët doon na ko yokk si bind ko ay livre. Moo tax dañuy jiitu lu bëri bëri, moo tax yu bëri mën nañ ko def fii ak 100 ans ñun ñu di ko doog di xam, fekk na ñoom ñoo ko doon def. Te bëri na si guerre yu bëri da ngay dégg yu bëri day am ba jàll nga dégg ne diw moo ko defoon. Loolu toujours ñu dégg. Moo tax tubaab yi di leen génn si yu mel nii du yomb, seeni intérêt da see bëri, ñoom kees sax ñoo si am intérêt.
Groupe Info, maa ngi leen saare saare suñu seex di saare Mbodj ak gaay yu baax yi ñu ngi déglu waxtaan yi, macha Allah, am na solo. Waaye foofu moom li nga wax dëgg la, xëy na dañoo changé doxin, parce que bu njëkk duñ ko doon def si force, jàpp la, yeew la, yóbbu la, dugal si bato yi, yeew la, rangal la si biir bato yi, seene la comme niñ koy gisee. Waaye loolu comme ñoo di ñoom ñoo changé doxin, civilisation comme ni ñu koy waxee. Léegi si xel yi la ñuy def, léegi coppat si gindong génne ko rajax, comme ni ñu daan def taale booy, moom la ñuy def. Bu ñu reyantee ba sonn, ñu soog see jóg ba néew doole. Waaw, xam naa nag loolu du yomb, ndax ñu bari yeewu nañ niñ ko doon defee bu njëkk physiquement, comme ni ñu doon def. War nañu si ay film lu mel ni Kinta Kinte, jàppale yóbbu la farfos, doo ci mën dara di liggéey. Loolu moom mënatul a nekk, faat na. Waaye bi gën a garaaw léegi, suñ xel yi lañ dugg, voilà, ba mën a boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, ba mën a jël sax doom ne ko comme yow sa pap moo nekk président bi, màggat na, xamatul fu mu nekk, assassiné ko, mu rey ko. Loolu nag bu ñu la koy jox exemple, da ngay dem ba Congo, comme masalan si Kabila, parce que it foofu seen intérêt moo fa nekk. Waaye daal li wër te wër mooy Afrique moom, saa boo jàppee ni ñu ngi bëgg a yeewu rek, ci jamono boobu la ñuy gën a xandoor. Xam nga ne li am Soudan, man dama si taayee wax sax, ndax dafa nekk guerre boo xam ne dañu leen a arrangé arrangé ba sonn, waaye gis nga ko góom bu wér rek beneen wënni. Léegi nag loolu moom dama leen wax rek, li dal Rwanda dañ leen dal wala ko gën a pire. Waaw, dana xeex xeex ba xam ne li jaaratu nag, ñu xool ñu toog si taabal yi waxtaan. Waaw, ndax bu fekkoon intérêt Soudan kese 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 moo si nekk, du demee nii daal, comme ni nga ko waxee rek. Dama jàpp ne bu fekkoon intérêt Soudan kese la, rey nit ñi, yàq dëkk ba, dëkk moom bu fay ndaw nekkatul, ay jigéen nekkatul, yaa ngi rey, yaakaar naa dëkk ba mënatul avancer. Voilà, waaye nag Afrique ñoo war a seen taxawaay. Ni ñuy sikkee naar yi, sikk su ko gën a yées moo nekk si Afrique. Waaw, sikk su ko gën a yées moo nekk si Afrique, ndax tubaab yi moom boo jëloon tey ji.
Waaw, sëñ Babacar, ñoom déggoo lu ma faral di wax, maanaam ñoom dañoo bind fu ñu war a jëmale àdduna bi, mu mel ni gouvernement continuité, su kii jugee bu ñëwee ñeena koy continuer. Ñun nag amuñu, xalaatuñu, jëmuñu dara. Waaw, ñun loolu mooy suñu différence ak ñoom. Waaw, yooyu ngay wax yooyu yëpp noonu la demee. Àdduna bi ne képp ku fi dund yemale sa bopp ci lekk ak naan kese kese kese. Ah, loo gis doo si jëm a am benn jàngat moom loo gis rek da ngay jàpp c'est normal la. Bu lu ñu wax sax da ngay jàpp ñuy wax dañoo def. Wóor na Yàlla, te am ñu bëri ci ñun noonu lañ mel. Dañuy wax ne bu ñu déggee, ah, gars yi de sax dañoo baax rek, dañoo toog di waxtaan rek, te fekk la ngay wax ay dëgg. Waaw, tubaab bi maanaam li leen demee àdduna bi jaral te waroon koo jaral jullit yi, ah, maanaam moo tax ñoom dañuy not ba faw rek ba muy neex suñu borom tabaaraka wa taala. Yàlla seetlu na ko, ndax ñun jéemuñu dara. Waaw, jéemuñu dara. Ñoom ñoo ngi xool ni ñuy def comme li ngay wax noonu. Tey buñ bëggoon a not léegi si léegi na yombe, comme ay lekk mun na ay lekk kese, te ñoo ngi koy def sax, xanaa dafa fësut lool lool. Li may wax naan kenn ku si ne boo xoolee da nga xam ne sa baay moo la gën a dëgër, te yow sa doom bi nga yor mu am 20 ans wala 20 ans nga xam ne da lay leer na yàq gën a dëgër. Waaw, léegi kooku doomam ñëwee, doomam ñëw nag, loolu mooy comme Afrique gu nasax rek. Waaw, saa waay, lekk yii ñuy lekk di tëj di indi di importer moom lañ war a bàyyi. Suñu lekk yii ñu gëm ko, lekk ko te xam ne moo ñuy njariñ. Barki Seexul Xadim. Waaw, di xalaatal suñu bopp tamit, suñu dëkk ni ñu bëgg mu mel. Li sama sëriñ ba doxale, sëñ Moustapha Diop Al-Koki, bu fekkee développement ci tubaab yi ñoo ñuy wax nu ñuy développe, mooy luy développement. Kantaay yow doo xalaat yow lan mooy développement ak li nga gëm, day soof. Te ñun foofu lañ toll, maanaam ñun àdduna ni muy doxee nekkul ñun ni suñuy diine ak suñu cosaan imposé la de, ni ñi tubaab yi imposé ni àdduna nii lay doxee, ñun loolu lañ jëm.
Tey ji benn Daawuda Ñang ne ko masalan bu nekkoon tey ji masalan ay nasaraan lañ, man tey ji ñu jël Daawuda Ñang ne ko assassiné Serigne Mbodj wala assassiné Mohamed wala keneen ak keneen, ñu ko def. Afrique doo ngay gis ñu ne la rayal sa morom africain bi, waaw, da laa bañ wala nangam ak nangam, politique bi muy def normalu, assassiné ko rek. Masalan boo demee si naar yi da nga ko fa fekk, parce que loolu moom dafa yàgg seen taarix. Naar yi moom warante dafa yàgg si ñoom. Waaw, yàlla nañu Yàlla yërëm, loolu daal lay wax moom daal, yàlla nañu Yàlla yërëm rek.
Danaa la wax sax jëwriñ, maanaam waxuma la reyante gu noonu sax, mais li gën a bon sax te daanaka day mel ni ñëpp a si nekk, liggéeyante gi sax moo yées. Wax naa ko ba sama benn waaye fi maan ma tubaab yi gars yi ñoo leen gars yi dañoo mën a reyaatee. Ma ne ko waaw, tubaab bi moom dañoo amul njabar gu wér. Waaw, moo tax ma ne ko waaye Sénégal la fay dugg ci armeel ak di yàqule ak tëdd mënuñoo jug te xalima def leen ko wala fas-fas, barke sëñ Bamba bu doon wuññ nga daw génn dëkk ba. Waaw, Sénégal ni ñuy yàqalantee ci liggéey rek ci Afrique yi, ni ñuy yàqalante ci liggéey, kenn daa xam lu mu doon. Maanaam loolu maanaam dama xamul man nit nooy toogee xool nit léegi nii kii dafa war a dee.